Léegi nag Oustaz, kon mbir yi dañ koy def rek ñetti tomb yoo xam ni moom la ñuy waxtaanee. Bi ci njëkk, dafay mat a wax sénégalais yi lan moo sabab Ànd Sàmm Jikko Yi ak lu taxoon ñu taxawal ko, ndax am na baaraam bu ñu leen di joxoñ. Loolu xam naa sa explication dana ko leeral ci lu taxoon mu taxaw. Bu demee ba ci biir dinañu wax, nga wax ñu ci lu sababoon seen daje bu mujj bi. Am na ay wax yu ngeen wax ba am na lu ngeen yóbbante candidat yi, ba am na fu ngeen ci toll, ndax dafa amoon ku jóg joxoñ leen baaraam ni sàmmatu leen seen jikko yi, mais seen bopp ngeen di sàmm. Après nag ñu mujjee ko rek laaj la sa xalaat ci penc mi ak politique beeg noo ko gisee. Ñu njëkkee ko kon ak lu sabab Ànd Sàmm Jikko Yi.
Waaw, jërëjëf Cheikh Souhaïbou. Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi sababoo ci, mën naa ne émission yi nga xam ne man ak yow ak ku nekk def na ci lu ne di dénoncer. Sa émission, sama émission, émission wu ñeneen ñu dul ñun. Ba ci Ndoye Bane ci bi muy nekk fii Walfadjri. Mën nga citer ay tur yoo xam ne nii ñëpp xamee woon nañu leen seen émission dañ doon dénoncer jikko yu yàqu yi. Loolu moo ñëw ba bi ñu yegsee ci may def émission bu tudd Aaxiru Zaman. 2013 laa ko tàmbali. Émission bi, comme ni nga ko xamee woon, yu ci bëri dénonciation la woon.
Si si.
Mujj gi sëñ Fallou ñëw dolli si xeex mbon far baax.
Far mbaax.
Far mbaax, taalifam boobu. Naa ci nettali ba léegi benn bayitu. Njàngum tubaab mooy suñ nattu, mooy may jigéen muy gàncatu.
Wallaay wallaay.
Faatimatu dangal watu am ñu naan jàpp na ko ci taalifam boobu.
Waaw.
Loolu nag moo juróon ku jug yëg la yëg dara, dañuy contacter, signaler ñu ko, nangam ji xew na, nangam ji am na, lu bon li xew na fii, lu bon li nangam. Yooyu ñu nekk ci 2013, 2014 ba 2015, lu xew rek ñu yëgal nu. Ba 2015 la collectif juddu boo xam ne mi ngi tuddoon Non à l'homosexualité. Ñoom imam Babacar Mbuub, maam Makhtar Gueye bu Jamra, Abdul Karim bu nitu dëgg, ñoom Omar Sarr, ñoom Adama Mbuub, ñooñu ak ñeneen ci ay kuréel ñoo dajaloo nekk collectif boobu. Kañ la loolu? Mooy la 24, guddi la 24 jàpp 25 décembre 2015, ca école Ibrahima Diouf bi nekk Kaolack.
Waaw.
Bi mu amee première fois ñu dégg, wala deuxième fois sax, ndax amoon na 2008, ay góor ñu dajaloo di takkante.
Ah, mooy lu siiw lañ fa déggoon ca gàmm.
Guddi gàmm.
Waaw.
Guddi gàmm la tombé leen, guddi gàmm Kaolack. La 24 jàpp 25 décembre 2015 loolu am. Bi muy am, dama ko yëg comme ñeneen ñi niñ ko yëgee, naqarlu ko, dénoncé ko. Mais collectif bi juddu woon boobu bokkuma ci woon jamono yooyu, ndax taxuloon ma am accès lool. Defe naa ci Ànd Sàmm Jikko Yi laa njëkk a bokkee ci kuréel bu boo xam ne dama cee bokk ni adhéré ci, di nekk di ci yëngatu. Te loolu mën naa ne ci ñi ko sabab laa bokk, moo tax mënutoon a ñàkk ma bokk ca. Mais kuréel bi gis naa ni mu sosu. Bi mu sosoo, ma gis seen conférence de presse, encouragé leen ci, félicité leen, jaajëfal leen. Ndax ku ma gis nga def lu baax rek, damay jàpp ne mën nga ko defal, rawatina nag loo xam ne man Yàlla nattoo na ma lu mel noonu, fu xewee ñu woo ma ci. Kon ku ma gisee koo xam ne sama wet ma ngay xeex lu mel noonu, dama naan kii man lay dimbale. Moo tax ñoom bi ñu wootee seen première manifestation, collectif Non à l'homosexualité, ci début 2016 bi, boobu fekk na ñu libéré góor jigéen yooyu ñu jàppoon. Jamono yooyu ministre bi fi nekkoon, ministre de la justice, mooy Sidiki Kaba.
Moo fi nekkoon.
Moo fi nekkoon. Gars yi dañ leen a jàppoon ak loxo ci poos lañ jàppee woon ñooñu. Ñu jël leen yóbbu leen police. Après coow li jug, jàpp nañ ay góor jigéen Kaolack. Après ñu libéré leen. Ministre bi lan la wax ci jamono yooyu? Maa ngi yor fii journal bi ba léegi. Mooy ci biir constitution Sénégal amul baatu homosexualité.
Moom loolu la wax ci jamono jooju.
Li am mooy acte contre nature boo xam ne da nga ko def ñépp di ko gis.
Waaw.
Wala nga def ko boog ñaari ñoo xam ne bokkuñu sexe, ñoom ñoo jote.
Wala ñoo bokk sexe, kon góor ak góor, jigéen ak jigéen. Ñoom ñoo jote, ñu jàpp leen. Jàppal baat boobu mooy baatu homosexualité amul ci constitution Sénégal.
D'accord.
Kan moo wax loolu?
Sidiki Kaba.
Garde des Sceaux, ki nekk ministre de la justice. Ku jàng droit, xam droit, liggéey lu bari ci wàllu àdduna bi, ci wàllu googu. Moo wax loolu. Bi coow li baree, ku nekk naan non, lu tax ñu libéré leen, ministre bi li mu wax ñaawlu ko. Mais effectivement la mu waxoon mooy dëgg. Mooy constitution Sénégal amul baatu homosexualité. Ba fii ma toog ni tey binduñ ko ci.
Soo ci dee wër doo ko gis.
Amu ci.
Contre.
Acte contre nature.
Moo ci nekk.
1966 lañ defoon loolu, acte contre nature. Te acte contre nature depuis 1990 jàppatuñ ne mbirum góor jigéen acte contre nature la. Organisme àdduna bi. Pour ñoom loolu acte bu naturel la, nekkatul contre nature. Dafa dëppook nature bi pour ñoom.
Si.
Acte bi nekkatul lu contre nature.
Wax nga dëgg, maanaam ci jamono bi daal dafa mel ni léegi loolu contre.
Depuis 90 lañ dindi woon loolu, ndax dañu dugaloon ngóor jigéen ci feebar yi, dañ ñëwoon ki mu dal maladie la. Mujj gi lañ ko jël lañ ko mujj jëlee ci maladie indi ko ci droit, ne léegi nekkatul mbirum feebar mais droit la, nit ku mu neex nga doon ko. Ay jéegooy jéego la, année bu nekk ak lañ ci xeex day gudd. Mais ci jamono yooyu, biñ libéré góor jigéen yooyu, collectif bi jóg ne dañuy manifester wu.
Boobu lay doog a taxaw.
Ma yëg ko dem ca en tant que citoyen bu nu invité. Sama première participation ci manifestation ci lu jëm ci wàllu valeur. Ndax man combat bi, xam nga mas naa bokk ci benn manifestation boo xam dund bu seer bi lañ doon xeex.
Yow mi?
Waaw, 2008 xam nga 2007.
Ah.
Waaw.
Boobu Ablaye Wade dafi nekkoon.
Waaw.
Waaw, loolu rëcc na ma, Oustaz.
Waaw. Keroog maa ngi fàttaliku bi ñuy sànni grenade yi. Société civile bi ñoo woote woon manifestation. ci dund bu seer bi.
Nooy nga grenade
Waaw, maa ngay woon ca biir.
Est-ce que.
Ak yeneen manifestation yoo xam ne boobu xëy na nit ñi xamuñu ma, mais sëñ bi man injustice deret ji mooy bañ injustice.
Est-ce
Moo tax xew-xew yi weesu ci Sonko, li tax gaa yëpp ne ma Oustaz Pastef ci jamono yooyu.
Waaw.
Waa kër Macky Sall yi, mooy injustice laa dul nangu.
Waaw, boobu dañ la doon wooyu Pastef, waaw.
Xëy na nag léegi turwaa ngi bëgg a dañ.
Loolu dinañ ci ñëw léegi ci kanam.
Mais man léeg-léeg mooy principe bi rek, damay ñaan Yàlla nekk ba tey ci principe. Moo tax bu ma déggaan manifestation, ma ne lii lu logique la, dund bu seer bi sénégalais yi. Ndax dama jàng diine yenent bi ñu jàngal ñu xilful fudul.
Wallaay wallaay.
Biñ koy woo mu ñëw di fekkee si xilful fudul boobu, Yàlla yónneegu ko, ay 25 ans wala yooyu lay am, ay 24 ans, mu ñëw fekkee ko. Ci lan moo taxoon yéefaru Màkka yi ñoo ko woote benn dajale boo xam ne bis ni ki tey dootuñ fatati tooñkat.
Est-ce que.
Ku ñu tooñ danañ taxaw ci sa wet dal ci kaw ki la tooñ. Yenent bi ñu invité ko mu fekke ko, te ay yéefar a ko woote. Biñ ko yónnee muy fàttali ko daje boobu ne solo si mu am tax na tey bi ma nekkee nii yenent ñu yónni ma, bu ko yéefar yi woote waatoon ma fekke ji ko.
Est-ce que détermination.
Ci laa jëlee ne kon manifestation boo xam ne am na objectif, buñ ma ci wooyee dama ciy dem, objectif de.
Dégg naa la.
Du nekk nañ jóg xeexal diw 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 ci intérêt boo xam ne pour moom la.
Day soxal ñëpp.
Wala bu soxalul ñëpp it, ki mu soxal day fekk am lu nu liyee ca principe ya. Loolu leneen la. Ma fekkee ji yooyu yëpp moo tax bi ma déggee bii ñu doon woote ngir mbiru ngóor jigéen, ma ne kenn du ma fa jiitu.
Est-ce que mooy
Ma dégg ñu ne dañ koo tere.
Préfet tere na ko.
Préfet tere na ko. Ñenn ñi ne noo terewuñ ko, ma ne naa dem rek ba xam xool. Ma yegg fekk disposition bu ñu fa teg.
Sécurité.
Keroog mën naa ne ci laa njëkk a gis ñenn ñi, dama leen naan seen nii rek. Bu dee ñoom Babacar bu fekk na xam naa leen, daan naa leen invité ci rajo bi ak ñoom Adama, mais am na jëmm yoo xam ne keroog laa leen njëkk a gis. Mbokk ma Oustaz Abdoulaye Guèye, xam nga ko. Fa lañ njëkk a xamante man ak moom.
Ndeysaan.
Ñu daje keroog tamit, nooy nañ ci grenade foofu. Am ñenn ñuñ ci jàpp ñu mel ne ñoom Adama Mbuub. Ma demaat fekk leen ci police ba.
Ndeysaan.
Boobu xaw ma leen xam goo xam ne jege nañ di jëflante, lu dul invité leen léeg-léeg, foofu la yemoon. Keroog police ba laa nekk, nekk fa, nekk fa, nekk fa bañ leen di libéré.
Ndeysaan.
Ah, collectif boobu nag bi mu juddoo 2016 jàpp 2017 ci la Ànd Sàmm Jikko Yi juddu.
Histoire bi, ku ko xam, mën nga mucc tey ci manipulation. Ku ko xamul nag, ah, boo bëggee ñu manipuler la tamit, mën nañ la manipuler.
Dëgg la.
Ànd Sàmm Jikko Yi, maa ngi ak message bi ko sos fii, suñ benn mbokk bu tudd Amdi Moustapha Ndiaye.
Amdi Moustapha Ndiaye.
Ñu koy wax Tubaab.
Moo génne tur wi.
Maanaam ci la sosoo, ci moom la bàyyeekoo.
La bàyyi ko, d'accord.
Ci la Ànd Sàmm Jikko Yi juddoo, Amdi Moustapha Ndiaye. Maa ngi moom ñoo bokkoon di liggéey Seneweb, fa laa ko fekk 2008. Amdi Moustapha, ñu ko doon wax Tubaab. Ñu bari xam nañ ko. Mag la ci Mamadou Mouhamed Ndiaye bii di def revue de presse.
Macha Allah.
Magam la, ñoo bokk benn papa.
Ak Mamadou ni mu xawee sàggan, ñu ngi koy nuyu.
Waaw.
Magam la, waaw.
Amdi yónnee ma benn message ay 2007, ay 10 heures ci suba la ma yónnee message, ne ma Oustaz, dafa naan wooye Oustaz Buzz.
Ndeysaan.
Noonu la ma daan tooñee. Xanaa yëgu leen scandale bi am ci internet bi, benn site internet bu ñu ubbi boo xam ne lu doon vidéo yu bon fa lañ ko def. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma waxal Jamra ak ministre intérieur ngeen dox ci pour ñu tëj ko. Ma ne ko yónnee ma lien bi. Mu yónnee ma, ma dugg xool. Ne lii moom musiba la di. Ma ne ko ku ubbi lii? Mu ne non, bu ngeen defee plainte da ngeen xam ministre intérieur am na fu ñuy jaar ba mën a tëj site bi, waaye jug leen ngeen taxaw ci. Ma ne ko baax na. Babacar Mbuub laa njëkk a woo en tant que ku ma yëg ne mi ngi bokk ci collectif boobu di non à l'homosexualité. Waaye yemu ca, mais invité naa ko, invité waat ko, ñuy waxtaan ci ay agenda ak mbirum laïcité ak yu bari. Ma wax ko ko, mu ne naa ko yónnee lien bi, ma yónnee ko ko. Ci gàttal, loolu moo jur benn coordination bañ na léegi daal nañ dajee waxtaan, ñu xool lii nuñ ciy taxawee. Bi ñu dajee, ñu jël ay points pour stratégie bi ñu ciy xeexee. Première bi bokk na ci duñ ci communiquer.
Duñ ci communiquer mooy?
Mooy duñ wax ci site bi, ndax buñ ci waxee dañ koy siiwal.
Waaw, dëgg la, xam naa.
Deuxième, balaa ñoo def dara nañ dem ci kilifa yi. Donte duñ leen wax turu site bi ak site bi, mais nañ leen ko junjee ci am na kat internet bi lu fa xew loo xam ne lu ñaaw la. Seet nan lañ koy waxee kilifa yi, xalifa yi ci jamono yooyu. Beneen bi, nañ bind lettre président de la République ak ministre intérieur. Yaay Macky Sall yi li ñu tëg ba 2020 ñu ne dañoo jug di politique, xamuñ ne ñun 2017 lañ njëkk a bind lettre président de la République ak ministre intérieur.
2017.
2017.
Ok.
Ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi, alliance Ànd Sàmm Jikko Yi. Ci di dénoncer site internet boobu ak bëgg ñu jël ci ay matuwaay. Lettre bi, man Adama Mbuub ak ñañ àndal ñoo ko déposé palais, ñu defal ñu décharge. Ministre intérieur keroog ba ñuy déposé lettre ba, mi ngi mel ne tey ci man.
Est-ce que
Am na cyber bu nekk ca wet ga, am na yenn yu ñu doon copier waat ak a tirer, fa lañ ko defee woon. Ñu jot ci ay victimes bi ñu yëgee ne ñu ngi ci yëngatu. Ñu seet si.
Ay victimes ci site bi.
Ci site bi, ñoo xam ne seeni vidéo dugg na fa. Maa ngi fàttali ko ku jigéen. Siège ba jàkkay Adama Seck la nu fekk. Bis ñu réunion.
Ndaw sos waay.
Yow ci Ànd Sàmm Jikko Yi nga bokk. Réunion yi fa nga ko doon defee xam nga ko. Bërëb boobu ci parcelle fa la kuréel bi juddoo, ci jàkk imam Adama Seck.
Waaw.
Tur wi tamit ci imam Adama Seck la bàyyee ko.
Imam Adama Seck, macha Allah.
Biñ ne nañ def ay jéego, ñu ne mais bu ñuy jug mënul ñàkk ñu am koo xam ne nii wala tur woo xam ne noonu la ñuy tudd. Ñëpp na tekk ne nu ñuy tudd, mu ne ah, nañ ko tuddee alliance Ànd Sàmm Jikko Yi.
Waaw.
Gannaaw tey ñu bari ñoo dajaloo ci ay kuréel. Fekk boobu convoqué naa jamono yooyu ku doon oustaz di wax ci rajo, woo naa la. Man maa ko doon coordonné.
Dëgg la.
Laataa daje bi, oustaz Alioune Sall. Est-ce que du ci laa la wooyee sax? Après maa la woo, invité la.
Waaw.
Yemuma ci, mais ku ma xamoon nga nekk kuy animé, ma xam ne yaa ngi xeex lu bon, di woo nit ñi ci valeur. Oustaz Alioune Sall, oustaz Mor Thiam, oustaz Taïb Socé. Amul ku ma ci xamoon jamono yi.
Mouhamed Lamine Dramé 2STV fa laa ko fekk.
Mouhamed Lamine Dramé 2STV. Mame Fatou Mbeng ci loolu sax la ci bokkee woon. Ak frère am bi nga xam ne mi ngi nekk avocat. Biram Puy bii di def émission ak oustaz Taïb Socé. ITV. En tant que ingénieur bu ma xamanteel ci wàllu Seneweb, directeur Seneweb moo ñu xamale woon. Te liggéey bi soxla na lu technique loo xam ne ci wàllu informatique la aju ak gëstul ñu site bi. Ci laa ko invité woon. Ci lañ dajaloo. Biñ dajaloo, ñu ne waaw, buñ tuddee noonu, il faut am koo xam ne moo koy coordonné.
Ñu xoolante ci sunu biir, Imam Adama Seck ba tey ne waaw, Oustaz Makhtar mi nga xam ne kay moo découvrir lii ba woo ko ci ñim ko woo na ko coordonné. Moo Babacar Mbuub ñu jàppalante ci. Ñëpp woyal ko, ma gàntal ñu ne non, yow mënu cee ñàkk, ndax li nga ciy dox nii xam ko ci, am na loo xam ne kenn xamagu ci loolu.
Effectivement.
Noonu la kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi juddoo ci xeex site boobu. Def nañ ci sunu énergie yëpp nag.
Dëgg la.
Xëy na mën naa ne bu site ba fay la mujjee.
Dëgg la.
Ndax jëfandikoo nañ ci zahir, jëfandikoo nañ ci baatin. Ci ñaan ci Yàlla.
Dëgg la.
Mais amoon na benn ampleur boo xam ne jéggi woon na dayoo.
Te bari woon na ay victimes itam.
Yu dul jeex. Gannaaw loolu nag dañu jugee ko ci Ànd Sàmm Jikko Yi juddu rek. Ci site boobu rek tombeek réforme bi di waaj a am Sénégal, mooy daje franc-maçon yi.
Waaw, bi taxoon ngeen daje woon jàkk inachevé.
Mosquée inachevée.
Inachevé, waaw.
Mosquée inachevée bi sax waa daje nañ foofu ñaari yoon. Boobu mooy bu njëkk bi effectivement bi ñu def ci biir jàkka ji, bokk la bi ñu defee woon ci mbaar mi.
Waaw.
Boobu 2019 la bi ñu defee woon ci mbaar mi. Mooy journée xeex mbon gi. Waaye biñ demee bañ yëg ne franc-maçon yi ñu ngi bëgg a ñëw Sénégal def fi seen daje, première fois ci daje boo xam ne bu ñëpp di yëg la. Ñu ne 2018 lañ koy def Sénégal. Ànd Sàmm Jikko Yi jug taxaw ak yeneeni kuréel ñëw doolee ko ci. Ñu defaat beneen collectif. Ànd Sàmm Jikko Yi nekk membre ci biir collectif boobu. Tuddee ko non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité. Def sunuy action, def sunuy action ba ñoom avance biñ dugaloon ñoom franc-maçon yi. Fii ci King Fahd. Jamono yi bu ma juumul, est-ce que du Racine Sy ba tey sax moo ko doon. Moo nekkoon njiital bërëb ba.
King Fahd.
King Fahd. Dañoo woo franc-maçon yi, delloo leen seen avance. Ne mënatul nekk. Ministre bi bind ne mënatul nekk ñu dalal leen fi. Ndax boobu gis nañ mouvement bi ak ni muy demee.
Ak pression bi ngeen teg.
Bi ñu teg. Te lu ci nekk principe la. Ma tax gaa ñi bi coow li bare 2022 lu nekk ñu wax ko, man leen yéen xamu leen ne 2018 la gënoon a métti.
Waaw, trop sax, dëgg la.
2018. Sénégal dañu bind ci journalu àdduna bi ne mooy menn réew mu mos a am kuréel buy xeex franc-maçon officiel. Maanaam ñëpp Kese na nit ñi gëstu.
Sénégal.
Sénégal lañ mos a gis kuréel buy xeex franc-maçonnerie, ndax dañ ne woon laal dee la.
Léegi lu tax ngeen résister ba heure bi? Lan la lu xew?
Ah mais principe la, principe la woon.
Parce que ñi ngeen jàkkaarlool ay borom yi doole la.
Loolu lañ doon wax, mais ñun gëmuñ ko woon.
Ah, yéen gëmu leen ay borom doole.
Non. Ñun bokk na ci li nekk sunu principe lu ñu daan waxtaanee ci suñ biir. Mooy combat bi ku ci engagé wu da ngay defar sa càngaay ba pare teg.
Dégg naa la.
Say pusoog say wëñ ak say parfum nga jël ko teg. Sa njaboot yi nga xamal leen ne bu ma génnee mën naa bañ a dellu si. Ku amul tolluwaay boobu doo dugg ci combat bi. Gis nga li yee révolution bi yegg si nii ba daaneel nguur gi nii. Loolu sëñ bi bañ ko tàmbalee tabax.
Dafa yàgg.
Gars yi coow nii boobu jógaguñ de.
Est-ce que départ sax ba ngeen wootee fële ca place de l'Obélisque, dafa mel loolu li gënoon a yëngal kii bi ci la bokk.
riir mu mujj mi Non, place de l'Obélisque yàggul. Loolu 2021 bi la, 2022.
Maanaam muy rassemblement bi gën a bari, bi gën a.
Gën a bari mbooloo. Rassemblement bi yii may wax ñoo ko jiitu 2018. Lii 2022 la, rassemblement yi 2022 la. 2018 la ñu occupé plateau yi. Ci dénoncer franc-maçonnerie, di génne seen mbóot yi. Ba kuréelu franc-maçon bi gën a mag nekk France bind lettre di ñu menacer.
Waaw, loolu jotoon naa ci.
Keroog bi ñuy lire seen lettre mooy jour bi ñu wootee daje mosquée inachevée pour xeex franc-maçonnerie, suñu première daje. Keroog Maam Makhtar Gueye bu Jamra loolu la ubbee ne tey la ñu jot communiqué kuréelu franc-maçon bi gën a nag bi mag bi nekk France bind na dañu menacé.
Waaw, seen première daje.
Ne état bi na jël ay responsabilités am ci nun, ndax du ñu nangu benn groupe bu dajaloo tuddee ñu terme bu nekk nag di leen empêcher pour ñu dérouler ñoom seen programme. Ñu ubbee jataay ba liir seen communiqué ba noppi ne ko tareet xotti ne la nag ñu ngi tàmbali nag ñu ngi ci seen kaw.
Sax dëgg la, mën a tooñ de, xotti ba pare nag ñu tey la ñuy doog a too tàmbali.
Waaw.
Est-ce que.
Waaye ba ñu taxawee bind menacé, coow li bari, reculer wunu. Ñoom ñoo mujj reculer.
Jamono yooyu Cheikh Omar Diagne, man, Babacar Mbuub, gars yi, ku nekk plateau bu nekk nga dem fa. Sénégal mi ngi amoon ay yuñ dajale yoo xam ne bu amutoon mouvement bu jóg ba tey.
Kon dëkk bi yàqu na. Dëgg la, xam naa ci dara.
Franc-maçon yi ci lañ reculer. Ba ñuy reculer rek, ñu toog dégg ne Rihanna ngi waaj a ñëw Sénégal.
Waaw, ndeysaan, Rihanna. Lépp ci jamono 2018.
Waaw, 2018 dafa dajeeg refam bi, dañu jógee ko ci franc-maçonnerie rek, Rihanna di ñëw. Ñu toog ànd sàmm jikko yi, am na kuréel yu ci nekk yoo xam ne ay kuréelu élève la. Ku mel ne sëñ Àlla Tàññang, mën naa ko tudd, jamono yi mi ngi jàngee Limaamu Laay, jiite woon mbooleem élèves yi nekk foofu. Seen kuréel boobu dafa adhéré woon ci ànd sàmm jikko yi. Ñoom ñoo ñu jox information ne Rihanna mi ngi waaj a ñëw Sénégal, xale yu jigéen yi ñi ngi koy waajal ci anam gu jéggi dayo, ndax bu ñëwee dafa war a dem ci école yi. Ñun yëggaguñu woon de, ñoom élèves yi ñoo ñu jox information boobu. Ñu ne ah bon, ñu ne waaw, ñuy gëstu gëstu ne effectivement Rihanna ndekete kon day ñëw Sénégal. Programme am mooy dañ ko jël pour mu war a ñëw, war a jiite benn collecte boo xam ne dañ koy collecte ngir lu ñu jàppalee éducation, maanaam lu ñu dugal ci éducation bi. Moom lañ jël tànn ko mu war a jiite collecte boobu. Ñu ne d'accord. Rihanna bu doon ñëw Sénégal en tant que woykat, yitteeluñu. Gis nga attaque yi jamono yooyu noonu ne imaam moo doon taxaw di xutba di dal ci sunu kaw naan ay waay. Ñooy bañ Rihanna ñëw fii, ana Ayda xaw ma nan.
Fii Gaga xam nga ndaw soosu, fàtte naa tur wi waaye te mu ñëwoon fii yàggul dara. Waaw, xam naa koy wax.
Ñu ne ana léegi maanaam ay sa Rihanna yi. Nangam Rihanna yi, imaam bu doon xutba, sama copain boobu rek. Oustaz bi.
Xam naa ko.
Dal ci sunu kaw. Ne pourquoi ñuy bañ Rihanna ñëw? Te ñun du Rihanna woykat bi lañ bañ mu ñëw, mais Rihanna bu ñëw di war a laaj xaalis buy jëm ci sunu éducation.
Daa ñëw indaale programme.
Ñu ne waaw, éducation ban lañ copte ku yées ku mel ni Rihanna, nga xam ne moom nee na Yàlla gëmu ko, seytaane la gëm, moom lay jaamu. Dafa bokk ci nudiste yi, kuréel yi nga xam ne gëm nañ ne nit bu ko neexee du sol yére, yaramu neen lay def. Moom mu bokk ci kuréel yooyu.
Def na ci clip sax.
Di leen defal promotion. Ñu ne kooku ci réewum Sénégal, ñu ne moo fi ñëw di dajale xaalis bu jëm ci éducation, ñoo bañ.
Waaw, war a dugg ci école yi.
Ñu jóg ci wax wax ñii ñooy ñan attaqué, waaw ñii dañoo yebaate. Ba léegi boo toogee gars yi yooyu nañ ko maanaam nañuy wax yeneen ci suñu combat yi. Ba mu des dañoo yebaate, ñooy ñan, dañoo yaakaar ne ñooy moom nit ñi. Fan maa ngi gis ko bind ne da nga yaakaar ne yaa moom diine ji.
Moom moo diine ji de, moom moo diine ji, dañ ci am yéene rek.
Ma ne ko wallaay moom moo ko ma, li ma ci war moo la ci war.
Wallaay wallaay.
Waaw, li ma ci war a la ci war. Coow li ne kur pourquoi ñuy bañ Rihanna ñëw fi? Immédiatement journalu àdduna bi titré ne am na benn kuréel bu bañ Rihanna ñëw Sénégal. Jamono yooyu journal Le Monde moo doon bindee ci collectif bi. Le Monde. Ñi may seetaan nañ dugg Google, ñu tàppee collectif non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité. Danañ gis journaux yi gën a mag ci àdduna bi di bind ci kuréel bi. Te kuréel bi boobu kat 10 nit matuñ ko de. Wala ci lay toll.
Boobu bareegul, amagu leen mbooloo. Wax nga dëgg de.
Bu ñuy dem dañuy koyang koyang yi, ñenn ñi sax amuñoon oto ci ñi ngi gaare nii, dañuy taxaw ci arrêt yi jël oto.
Wax nga dëgg de.
Foo romb ñaan leen mbaa yéen a ngi am sécurité, wóorul dëkk bi, mbaa yéen a ngi jël seen matuwaay. Mbokk daara yi ku ne di la jox dog.
Wallaay wallaay.
Ñu nekk ci rek. Toog lépp nag dañ koy jot immédiatement. Journal sàngam bind na ci noonu. Gaa yi liir. Rihanna ñu toog ñu ne ñëw bi foo mën a ñi ne noo dana am. Polémique boobu am. Dañ ne woon Rihanna duñ nangu mu wàcc Sénégal di dem ci école yi. Ñoo bañ. Maa ngi fàttaliku émission boo xam ne man ak Cheikh Omar Diagne ñoo ko def fële ca Dakar Actu. Ba léegi maa ngi yor vidéo yi. Rihanna bi muy ñëw, sécurité bi gën a fort ci àdduna bi la Rihanna jël indaale ko.
Dafa indaale sécurité am.
Sécurité am. Rihanna ñëw na Sénégal ba yegg si, dañ ñëwoon dañ koy teeru ji aéroport. Rihanna dugg na Sénégal te yëguñ ko, kenn yëgu ko.
Wax nga dëgg, dañoo jékki-jékki rek gis photo yi.
Benn yoon la Rihanna affiché wu Sénégal, centre Abdou Diouf. Jeex na.
Waaye mooy bu Youssou Ndour di way te mu toog.
Te keroog gars yi dañ ne buñ ko joxoon kol rek mu doon ibaadu, ndax sol gu jot gi mu sol.
Waaw, dëgg la.
Pantalon bu la ko gën a guddal ak yére boo xam ne loxo yi fii la toll.
Te loolu Loolu c'est très rare.
la sol. Ko xam Rihanna. Ndax lan informé wu na, xam ñun li ñuy bañ ak di ko dénoncer, di ko wax. Bokk na ci sunu communication, mooy dafa bokk ci ñi promouvoir col gu bon.
Bëgg a ñëw dugg ci école yi di joxe ndimbalam, ngeen ni ko ñoo bañ.
Ñoo bañ.
Waaw, bu la neexee ñëwal musique concertal, waaye bul dugg ci école.
Réewum laïc la, loolu ñun mënuñ ko tere, ndax ñaata musicien ñoo fi ñëw. Mais sunu éducation lañ ne soxla wuñ ci Rihanna. Coow la bari, Rihanna benn yoon boobu mu affiché wu, jeex na, ci la takkaat bagaasam ñibbi.
Waaw, ba mu jógee centre Abdou Diouf la dem. D'accord.
Ñu ne ñun suñ combat lañ ci bëggoon am nañ ko.
Leen yéen a ko xeex.
Ànd sàmm jikko yi noonu la doxee ba 2019, journée xeex mbon googu ñu woote ko. Ñu naan waaye yéen xanaa góor jigéen nag ngeen di xeex. Man leen yéen a xamul ànd sàmm jikko yi, yéen ñuy wax loolu. Xam nga ba léegi am na ñuy wax loolu.
Waaw.
Yéen xanaa ngóor jigéen rek ngeen di xeex.
Waaw, ba léegi.
Dafa am ñoo xam ne terrain bi da leen a dab, maanaam ñoom dañuy taxaw ci bi genn gaar. Fan leen terrain bi dabee, mais bi terrain bi départ fekkee wuñ ko.
D'accord.